Yaatal, yaatal. La nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi. Yaatal, yaatal. La nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi. Yaatal, yaatal. La nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi.
Noonu la demee. Ñu daal di ñëw ci sa intégration ci biir Raam Daan, naka la demee woon?
Loolu moom xanaa leeraloon naa ko fii bërki démb rek. Xam nga sunu borom day boole ay doomu aadama. Te jamono yi may feccal Salaam, man daan naa toog kër Waly di fa fanaan ba yeewu war a ñibbi, mu ne mu téye ñu. Mu ne ko saa yi damay joué ji, mënu ma toogal heure booy dem naa la jox yére, jox la paas. Te doon la koy defee. Dama daan toog kër Waly ba guddi, mu génne yére, jox xaalis, dama sol ba rafet, jël oto demal nga liggéey, ma dem liggéeyal Salaam. Ma ne kooku kañ suñu borom boole nañu balaa yii di yëpp di am. Yàlla def am manager am bu fa newoon, Adama Bey, moom it bëgg ma lool, mooy ki njëkk manager Wally. Jamono jooju laa bokk Raam Daan boobu Amady rek moo doon fecc. Yenn saa yi bu yéexee ñëw, gars yi woo ma, ma ñëw jàpp nii naa ba tey suñu borom def lépp ma officialisé wu foofu. Waaye Wally moom c'est mon frère avant ça, sama mag la avant ça, parce que maamam ak sama maam la woon, papam ak sama papa. Tey man ak moom, sant Yàlla rek, di ñaan tamit ëllëg suñu doom yi àndee ko noonu rek, barke maam Sara Fall.
Daal affaire yi de génération en génération la rek.
Yaa ko wax de.
Mais ba tey ci sa intégration wu Raam Daan la ñuy ñëw, nga dugg si nag, nga wax ni sa rapport ak ñëpp neexoon na, ba ci ki nga xamante ne moom moo di Amady Badiane, yan rapport ngeen am?
Waa xam nga nit goo gis dafa am relation personnelle, am relation professionnelle. Moom dañoo am relation personnelle, am relation professionnelle. Dañuy dugg sax pour monter chorégraphe wala yenn saa yi ñu rayante ci affaire bi lépp pour mu baax. Te pourtant li ñu rayante rayante, bu ñu génnee ñooy àll ñi maa boobu bu génnee jeex na, parce que foofu dañuy indi professionnel teg, boo génnee ngay ni personnel. Mais ci biir métier bi moom, man de Yàlla dimbali na ma nag, boobu moom sama gain la quoi, moom am moom du ñu réeroo.
Bokk na ci ñi la jàngal fecc?
Non, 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 moom nag wax dëgg Yàlla ñoom dañuy doon xool ci ñoom rek di roy ak yooyu, waaye fee laa xale ñëw fekk si ko moom, mooy ci ca groupe Pa Moussa ba. Mais nag teewul dañ daan xool ci ñoom, wax dëgg Yàlla, di leen kii, ndax ñoom ñëpp ay kilifa lañ ci yëf yi, ñëpp suñuy kilifa lañ, te buñ leen xoolee topp leen amaana duñ juum. Moo waral ñuy wàccee suñu bopp, ndem yëgunu sax, di jàng ba léegi ci ñoom, di xool, di roy pour mun a def ñu nit, ndax ñoom leen def ñun defaguñ ko. Te ndem ñu nit bu ñu bëggee suñuy rakk topp suñu ginnaaw, faaw ñu topp suñu ginnaaw mag, ndax lay ñëw après mun a topp ñu nit suñu ginnaaw.
Bu ko defee ñu ñëw ci sa digganteeg Wally. Yow ak Wally naka la demee? Nan nga def ba intégré li nga xamante ni moom moo di groupe?
Bon, daan naa feccal Salaam. Man ne dama fiir man, bu ma xa nekkee ci kenn du ma dem fenn, man noonu laay doxee. Mais dañoo xëy bis maag Salaam doxatul comme na mu daan doxee. Te Yàlla xam na ni ba may bàyyi Salaam, Wally commencé wul soirée. Man ba may ànd ak, pour te faire comprendre, Wally man maa nekk premier employé am. Wally Seck, man maa nekk première personne bi nga xamante ni Wally moo koy fay, parce que ñoom ñëpp Thione Seck moo leen daan fay, ba ci Wally moom, y compris Wally. Mais man Wally moo ma doon fay. Man mosuma nekk élément Thione Seck. Ñu bëri nag dañoo comprendre loolu. Wally bu doon def liste employé am, bu nekkoon ay carte numérotée la, premier employé 001 Pape Armand Ndiaye lay nekk.
Barke Maam Sarafal, dem nañ fi ay tournée yoo xam ne Wally mooy jënd billet, Wally mooy jël hôtel, Wally mooy fay soirée. Boo wàccee, ñee dañuy dem bureau ba fay, yow nga dem wëri Wally mu fay, ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni. Kon xam nga ni wax dëgg Yàlla mënuñu lu dul sant rek, ndax boobu ba léegi ñoo ngi ci te suñu borom mu ngi ñuy suturaal, yëf yi di gën a jëm kanam. Ñoo ngi ñaan mu gën a jëm kanam. Waaw, mais Wally moom, li ma la wax la rek, suñu borom moo nu boole te ca kaw la jóge. Lu war a am la, kenn mënu ci dara, nii lay demee.
Mu la nangu si ci loxol Salaam wala yow yaa jóge ci loxol Salaam dem?
Ba may bàyyi Salaam, feccalu ma Wally. Bàyyi Sëñ Fallu, ba may bàyyi Salaam, feccalu ma Wally.
Lan moo tax nga quitté woon ci Salaam?
Xaaral, du feeñ ba. Feeñul. Dañoo fi problème, dañoo fi problème. Kaay, kaay. Ciao ciao.
Loolu nag ma ci tontu.
Waaw, yow laa Waaw, mais xam nga Yàlla def na ni sëy sax day tas, bakken sax day rot.
Nga quitté Salaam nag ma.
Dañoo doon ànd, sunu borom boole ñu, ñu xëy mu war a jeex te jeexul sax, ndax bu ba léegi bu ma soxlaa damay dem. Mooy li ma la wax sànq la rek, man du ma jàpp di bàyyi. Ba léegi Salaam Diallo bu ma woowee damay dem, te ba léegi maa ngi assisté ay soirée.
Mais nee nga dafa jékki-jékki neexatul woon seen diggante. Lan ngay woowee neexatul woon?
Non, suñu diggante mosul naqari. Liggéey bi moo xam nga nit ku ne da ngay dem ci benn moment boo xam ne ñii football ak ñëpp da ngay football club bi, jékki-jékki def transfert ak yooyu. Mais man ba Salaam di neex dëgg, di feesal boîte yi, ci laa bàyyi Salaam, laa bàyyi soirée quoi. Non, parce que xam nga ay à un moment donné da ngay dem sentir boobu dama bëggoon def marche arrière, machine arrière pour dem jàngiwaat, te xam naa ne instant boobu moo ko toppoon damay teel a nekk star, du ma yeggali sama jàng, mooy jàng fecc bi. Après loolu nag, par la suite ci lañ mooy woowee ci soirée Wally yi, may dem di bëf Thione Seck nii naana ba suñu borom officialisé ma fa tey. Noonu la demee.
Noonu lañ la woowee daal ba nga dikk def connaissance ak Wally, feddali kóllëre sax la ñuy wax ak Wally.
Waaw, connaissance bi moom dafa, connaissance bi jiitu na loolu. Connaissance bi jiitu na avant ma koy liggéeyal. Connaissance ak Wally jiitu na avant ma koy liggéeyal, ndax li ma la wax léegi la, maamam la woon ak sama maam, papaam sama papa, ba tey man ak moom. Kon loolu dafa jiitu suñuy juddu, du ñun. Mu nekk nit ku neex liggéeyal nag, wax dëgg Yàlla, koo xam ni ànd ak moom moom amul rëccu te amul tànk ginnaaw it, te kanam rek la jëm. Barke maam Serap Fall, di ñaan mu gën a jëm kanam, suñu borom gën a taxawal, gën a dëgëral taxawaay.
Sànq nee nga ginnaaw Youssou Ndour, Wally moom moo fi nekk, kon da ngay firnde ni Wally moo nekk deuxième position.
Non, dama def bu ñu boo fi tuddee waykat, Youssou Ndour nga fi tudd ak Wally.
Da nga ne boo nee Youssou Ndour ni Wally.
Waaw, ba tey am problème.
Kon da nga bëgg a wax Wally moo nekk deuxième position.
Non, Youssou Ndour c'est un père. Youssou Ndour papa yi Wally la, bokkuñu rang, bokkuñu catégorie. Youssou Ndour moom géewam ay Youssou Ndour la, Thione Seck, ay Baaba Maal, Omar Pène ak Ismaël Lo, paa yi la quoi, ñoom seen vétéran yi la, bokkul ak ñoom Wally ñi.
Daal ci gàttal da nga bëgg a wax Wally moo fi teg tànk daal.
Waaw, Wally moo fi ne de, suñu borom moom la fi teg, di ñaan nag mu gën fenne. Xam nga nag nit ku ne ku ngay àndal moom, boo sañoon sax mooy raw ñëpp nag, te moom mënumaa ànd ak kenn naan kenn fi ne, Wally fi ne, suñu borom loolu la def.
Maanaam képp ku fi taxawaalu génération bi daal da ngay fo rek.
Wally moo fi ne laa wax man Armand Ndiaye, ñu jàll ci leneen gaaw.
Gis naa la nga naan keroog sa benn interview, ñeneen ñu puus puus lañu yor la ñuy raam, Wally ci jet privé bi.
Loolu weesu naa ko, duma ci dellu si.
Yaa ko waxoon wala waxoo ko?
Ma ne weesu naa loolu, duma ci dellu si, nañ xool li ne ci kanam.
Da ngay confirmer, Armand Ndiaye, maa jàkkaarloo ak yow.
Ci gàttal, képp kuy way bëgg ngaa mel ne Wally Seck, pare naa ci, duma ci dellu si, avancé.
Yaatal yaatal. La nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi.
Yaatal, yaatal. Nekk seen émission bi ñu jagleel askan bi.